Wallahi man réew mu mel na Sénégal, pour man tawxiid rek lañ fa war di jàngale.
Waaye fii de moom naqari na fee def loolu moom. Woo nit ñi tawxiid Sénégal gii, ndax moom faaw ñu am ñu ne da ngay dingaan moom. Faaw mënoo ci dara. Faaw rek loo wax ci Yàlla ak loo ko màggal màggal màggal, dañuy defe ne da ngaa am ñooy wàcce. Te kenn yëgul nag Yàlla de ko kawe, Yàlla képp a rëy, Yàlla doo ko màgg. Loolu mooy li dëgg, Yàlla xam na rek mooy dëgg.
Yowmal qiyaam kala fay dig lam la fa dig tënewu la fa, ndax dafa am dossier comme yow. Tribunal avocat bi ki nga jàpp avocat tem te ñu woo ko mu am procès comme yow, daf laa talab plaidel. Laa yatakallamuun illa man adina lahu Rahman.
Bu ngeen bëggee jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné, bës cloche de notification bi. Jaajëf, barakallahu fiikum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waa mbokk mi nga xamante ne mooy laaj, mu ne su fekkee dañu nekk ci ab jàkk di julli, jàkk ji rëyul wala sax bu rëyee, waaye imaam bi daal la muy wax, ñi nga xamante ne ñooy almamumun ñi julli ci ginnaawam nañ ko dégg, aussi tamit la muy jàng nañ ko dégg, ndax bu boobaa dina yell ñu daal di taal micro yi wala rajo yi, bu ko defee nga xamante ne day génn ba ci biti. Naam, ngir tontu ci tënk dañuy wax ni naam, boroom xam-xam li ñu ubbee mooy bokkul ci maslaxa, mooy comme ni ko mbokk mi laajee, maam ñu nekk ci ab jàkka boo xamante ni imaam ba la muy jàng nit ñi dégg nañ ko, waaye tamit la muy wax nit ñi dégg nañ ko. Bu boobaa du bokk ci maslaxa ñu daal di taal rajo yi wala ubbi li nga xam ne micro yi ba ñi ñépp ci biti di ko dégg, wala sax fu sore sore di ko dégg. Loolu ñu ngi ko yoonal ci li nga xamante ni mooy nodd, ndax nodd leen la al i'lam bi duxuli waqti salaa. Nodd mooy informer nit ñi la pour ni leen waxtu julli jot na. Kon loolu bu xasee ba am rek, la nga xamante ne moo ciy topp ci imam bi buy jiite nit ñi ci biir jàkka ji, le fait que ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir ñi ngi dégg li nga xamante ne moom lay wax, bu jàngee ñu dégg ko, bu ne Allah ñu dégg ko, boobaa du doon maslaxa ñu daal ubbi li nga xamante ne moom mooy rajo yi, ndax la ci nekk ci li nga xamante ne mooy ci ñu tuddee al adhiya, mooy loraange gi ci nekk. Amaana par exemple ñi nga xam ñoo dend ak jàkka ji, am na ko fa feebar, am na ñoo xamante ne ay xale lañ yoo xamante ne mën na leen déranger ak yu mel noonu. Kon boroom xam-xam tudd nañ ko, bal sax mën ko delloo ci asl boo xamante ni boroom xam tettalikoo nañ ko ci hadith Abi Sa'id, Yonent bi alayhi salaam ab bés mu daal di i'tikaaf ci jàkka ji, dégg saxaaba yi di jàng di béral li nga xamante ne mooy seen jàng. Mais bi mu génnee lu mu leen wax, bi mu déggee ñu jàng kenn ko di béral sa jàng, mu daal di ubbi li nga xamante ne mooy rideau daanaka ba nekkoon seen diggante ak moom, ñi leen kullakum ni ala inna kullakum munaajin rabbahu, kenn ku nekk ci yéen day woo boroom di ñaan boroom, kon fala yu'diyanna ba'dukum ba'dan. Gis nga kon illa bi mooy loolu, illa bi moom cause bee nga noonu. Yonent bi ni leen bu kenn ci yéen lor moroomam, wala yarfa'anna ba'dukum ala ba'd bil qiraa, bu kenn yëkkati jàngam ci jàng keneen ki, waaw, wala ci biir julli. Kon da ngay gis ni xadis bi nii boroom xam tettalikoo nañ ci kon lépp loo xamante ne loraange li ci buntu bu ni mel rek, boobaa l'islam daf koy lan, du ko encouragé, daf koy tere. Kon lay maslaxa su fekkee ni maam la ñu tuddee alxaaja, qadr alxaaja, qadr alxaaja. Bu fekkee ni am na ñu nekk ci biti par exemple ñoo xamante ni par exemple duñ dégg, bu boobaa mën nañ wàññi micro ba ñoom ñuy dégg. Kon la ci am solo rek mooy ñi nga xamante ni ci biir jàkka ji fekkee ñi ngi dégg imam bi ci li muy wax ak li muy jàng bañ mën koo topp, boobaa alhamdulilah jarul ñuy yëkkati rajo yi ba nga xamante ne day mën na am leneen loraange yoo xamante ne mën na ci juddoo. Wallahu aalam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waa mbokk mi nga xamante ne mooy laaj ki nga xamante ne day labat jigéen bëgg koo def soxna, ndax dina dagan muy jënd ay yére di ko may wala mu koy jox wala yu mel noonu? Ngir tontoo dañuy wax ni ci tënk naam, loolu dara nekku ci, lu rafet la sax, bal dafa bokk jikko yi nga xamante ne jikko yi kawe la, mooy maye ak joxe, parce que day indi li nga xamante ni day xëcc li nga xamante ne mooy cofeel ak bëggeel. Moo tax borom xam ni gis ni loolu dara nekku ci, bal sax dafa nekk loo xamante ni day gën a nooyal diggante bi, ba bu ko defee ay mbokkam gën a am ci am confiance ngir daat koy may li nga xamante ni mooy soxna si. Am na yenn xadis yu rot ci buntu bi yoo xam ne général la ci bunt wàllu maye leen ngeen bëggante, mais xadis yi borom xam dañ cee wax ndax nekkul loo xamante ne lu taxaw la, lu dëgër la xadis yooyu. Mais ala kulli xaal li nga xamante ni mooy nit ki di labat jigéen jëndal ko ay yére wala yoo xamante ne gis na lii lu koy jaay mu jox ko, loolu incha allah taala dara nekku ci. La ci am solo rek mooy ñu bañ a def loo xamante dafa wuuteeg li nga xamante ne mooy tërlinu sharia, maanaam bañ a xotti li nga xamante ne mooy tërlinu sharia ci li nga xamante ne mooy wéet ba ñuy wéet, moo xam nag wéet buñ ko waxee nag moom wéet physiquement ak li nga xamante ne mooy lu dul physiquement ci yam. Waaw, kon wéet ba la ñuy bañ ak li nga xamante ne mooy def loo xamante naka sorul noonu la, wala ñoom ñaar ñu daje foo xamante ne kenn néew fa, amul ay li nga xamante ne mooy maxaarim, kon loolu la ñuy bañ. Naam, mais su fekkee daf ko jaarale fi mu ko war a jaarale, dem ba seen kër nga xamante ni wéet amu fa, jaarale ko ci ay waajuram wala mu jox ko ci loo xamante ni wéet amu fa, boobaa insha Allah taala dara nekku ci, bal dañ koy boole ci li nga xamante ni mooy mbir yu rafet la. Naam, wal ilmu inda Allah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waa mbokk mi nga xamante ne mooy laaj lan mooy atte ñi nga xamante ni dañuy jël seen turu doom yi di ci dolli baatu rasul. Par exemple ñu ne mami rasul wala ñu ne Ibrahima rasul wala yu mel noonu. Muy laaj ndax loolu dagan wala déet. Ngir tontu dañuy wax ni baatu rasul ci boppam, rasul bu amul alif ak laam, loolu ci arab li muy tekki mooy ku ñu yónni, ku ñu yónni. Am na sax ñoo xam dañuy tuddee sax ñoom seen doom rasul, rasul lañ koy tuddee. Am na ñoo xam dañoo tudd rasul lañ tudd rasul. Waaw, donc loolu ci cosaan dara nekku ci. Su fekkee baat boobu rek la rasul, loolu di ko dolli ci li nga xamante mooy ay tur, boobaa lii cosaan mooy lu dagan la. Donte sax nit ki moom wax dëgg Yàlla, comme ni ko Yonent bi sam jàngale, buy ut tur mu tur yu baax yu rafet, tur Yàlla gën a bëgg mooy Abdullah ak Abdurrahman. Yonent bi ne ahabbu al asmaa ila Allah Abdullah wa Abdurrahman. Tur Yàlla gën a bëgg mu nekk ay tur yu rafet mooy Abdullah ak Abdurrahman. Kon nit tamit day jéem a góorgóorlu ci loolu, buy dem bay tuddee doomam mu tuddee ko li nga xamante ne mooy tur rafet loolu. Sinon bu dul loolu, li nga xamante ne mooy rasul, moo xam nga tuddee ko doomu aadama turam nekk rasul, wala sax nga dolli ko ci tur mami rasul, boobaa lii cosaan mooy dara nekku ci, parce que baat bi li muy tekki rek mooy ku ñu yónni, ku ñu envoyé, rasul. Bokkul nag Rasulullah, loolu dafa xaram. Rasulullah mooy yonent Yàlla alayhi salaam, naam, loolu dafa xaram. Wala nga ni ar rasul mooy kon ar rasul mooy ku ñu yónni, ku ñu xam mooy yonent bi. Kon alif wala laam bu ci duggee tamit, loolu tamit du nekk loo xam ne dagan la, parce que kooku kenn lañ ci namm, ki ñu yónni mooy Seydina Muhammad alayhi salaam. Amma baatu rasul nag boo xam ne laafuñ ci dara, bu boobaa day dellu cosaan lu dagan, donte sax li nga xamante ne mooy li gën mooy maytandiku ko, parce que day dugg ci buntu li nga xamante ne mooy almushtabihat. Almushtabihat mooy mbir yi nga xamante ne dafa lënt, kon maytandiku ko mooy li gën. Naam. Beneen mbir am na mooy la plupart ñi nga xamante ne sax ñoo koy dolli ci ay tur, ñoom ci ay bint lañ koy dolli, bint rasul wala yu mel noonu, parce que jàpp ne Fatimatu bint doomu Yonent bi salaam moom la ñu Fatimatu bint rasulillah. Ñoom la plupart loolu mooy doon seen jubluwaay. Naam, loolu mooy doon seen jubluwaay, ñoom ci tur yooyu lañ koy dolli, Fatimatu rasul. Mooy mën nañ ko bañ a dolli ci yeneen tur. Yeneen tur yi moom bu ci am mooy dañ koy tuddee direct, tuddee nit ki rasul. Mais comme li ma waxee, fekkee baatu rasul boobu moom lañ tuddee nit ki te amul alif ak laam, loolu li muy tekki rek mooy ku ñu yónni. Waaw, mën na sax tekki leen sax loo xamante ne du loolu, rasul ci beneen langue. Ala kulli xaal day dellu cosaanu dagan. Amaa nag li ñuy tere mooy Rasulullah, ñu ni mami Rasulullah, loolu xaram, wala ñu ni mami rasul, ar rasul, alif laam, boobaa tamit day xaram, ndax ko kenn la te mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ànd ak loolu lépp nag, maytandiku ko mooy li gën, ndax day dugg ci buntu almushtabihat, mbir yi nga xam dafa ay lënt la. Ni ki noonu tamit nit ki bu demee bay wut ay tur, mu wutal doomam tur yoo xamante ni tur yu baax la. Bu demee ba mu gis ni lu mënta ñàkk la, mu nekk ak ndollantal, mu doole ci li nga xamante ne mooy alkuniya, mooy dàkkantal, ndax loolu mooy sunna bi nga xamante ne Yonent bi salaam loolu doon dund ak saxaaba yi. Kuniya mooy dàkkantal. Nit ki dafa war am dàkkantal. Góor nga war am dàkkantal, Abu Abdillah wala Abu Abdurahman wala Abu Ibrahim. Moo xam am nga doom, moo xam amoo doom, moo xam nga jabar, moo xam jigéen amoo jëkkër, du ci dara. Su yaay Aïcha mi ngi ni amul doom te Ummu Abdillah lañ ko doon dàkkantalee. Am ci saxaaba yi ñoo xam amuñu woon sax jabar, dañ leen doon dàkkantele li nga xamante ne mooy ay kii ñu tudd ay dàkkantal. Kon am ci borom xam ñoo xamante ni amuñu li nga xamante ne mooy ay soxna. Ibnu Taymiya, Abul Abbas lañ koy dàkkantalee te amul soxna. Al Imaamu Nawawi tamit ni ki noonu. Kon Abu Zakariya ak ñeneen ak ñeneen ñeneen ñoo xamante ne ñu bari lañ. Kon li ñu bëgg a wax mooy dàkkantal mooy li nga xamante ne mooy sunna. Bu fekkee ci jigéen, Ummu Abdillah, Ummu Ibrahim, Ummu Khadija, yooyu yëpp kon ay dàkkantal yoo xamante ne sunna daf ko tettale. Naam, wallahu alam. Waaw, bu fekkee mbokk mi nga xamante ne mooy laaj ci wàllu perte blanche, lan mooy atteem ci l'islam? Naam, ngir tontu la ñuy wax ni ci tënk wala laataa lool sax, perte blanche mooy lan? Perte blanche ab liquide la, ndox moo xam day génn ci li nga xamante ne mooy kanam ku jigéen ki. Cause yi ko mën a waral nag nekk na loo xamante ne lu bari la. Ala kulli xaal, lan mooy atteem ci l'islam wala lan mooy taxawaayu boroom xam-xam yi ci l'islam ci li nga xamante ne mooy perte blanche? Du génn ñaar. Bi njëkk mooy jàngat li nga xamante ne mooy perte blanche ci jëm boppam, ndax lu laab la wala du lu laab. Maanaam su fekkoon tey dafa génn jigéen laal ay yéreem, ndax yére daf ko war raxas wala déet? Kooku ab tomb la. Beneen tomb mooy ndax bu génnee day waral njàpp wala déet. Kon ñaar yooyu ci lañ koy jàngat. Bi njëkk ci tënk mooy li gën a diggu ci waxu diggu doomu ci waxu boroom xam-xam yi mooy perte blanche du sobe, lu laab la. Parce que Ibnu Usaymin leeral ne kenn du ko considérer li nga xamante ne mooy saw, duñ ko considérer li nga xamante ne mooy almadhiyu, mooy ndox mi nga xam day génn su fekkee nit ki mi ngi yëg bànneex bu ndaw.
Nit ki noonu kenn ko considère al waduyu, mooy ndox mi nga xam day génn su fekkee nit ki saw na ba pare wala mu tuur ndox pare, comme ni ñu koy waxee. Ala kulli xaal, kon li gën a diggu doomu ci waxu borom xam-xam mooy perte blanche du sobe. Kon bu fekkee takk na ci yére tamit, la nga ciy déggee mooy kon yére boobu nekkul li si obligatoire nga koy raxas. Boo bëggee raxas nag nga raxas ko. Waaw, naam. Ñaareel bi mooy perte blanche. Ginnaaw ba ñu waxee ne li gën a diggu doom ci borom xam mooy du sobe, ndax dañ ciy déggee ni kon bu génnee jigéen du jàpp? Déedéet, kon amuñu relation. Moo tax la gën a wér foofu tamit, la gën a wér foofu mooy perte blanche, même su fekkee ne wax nañ ne du sobe, waaye bu génnee ci nit day waral li nga xamante ne mooy jàpp. Mi ngi mel ni mani, al mani bi nga xamante ne moom doomu aadama ci la formé woon, mais du sobe. Te pourtant bu génnee ci nit, waxuma la waral njàpp, mais day waral sangu. Day waral sangu su fekkee génn ci bànneex, day waral sangu. Kon li ñu bëgg wax foofu mooy li gën a digg doomu ci tomb bu njëkk bi mooy perte blanche du sobe. Waaye nag su fekkee dafa génn ci jigéen, boobaa day waral li nga xamante ne mooy sangu. Loolu moo gën a digg doomu ci waxu borom xam-xam. Mu des na beneen mbir, mooy koo xamante ne perte blanche day génn ci moom lu baree bari bari bari, kooku dañ koy jox atte koo xamante ne mooy dafa am salasul bawlu, mooy góor goo xamante ne day toqal rek, waaw, wala jigéen goo xamante ne perte blanche day génn ci moom lu baree bari, kon dañ koy jox attey li nga xamante ne mooy ku am salasul bawl. Mooy lan? Mooy kon dafa am ngant, kon day bàyyi ba waxtu bi dugg rek mu daal di jàpp julli. Même sax su fekkee ni mi ngi julli, ci biir julli mi ngi génn, amul problème, moom na bàyyi ba waxtu bi julli dugg rek mu daal di jàpp julli. Naam, kon day mel ni li nga xamante ne mooy al mustahaaba. Naam, kon ci tënk daal perte blanche du sobe, waaye nag bu génnee day waral li nga xamante ne mooy njàpp. Koo xamante ne kaam dafa nekk noonu toujours, situation noonu la demee, kooku liñ koy digal mooy saa yi waxtu julli balaa moo jàpp di julli, day bàyyi waxtu julli bi dugg, bu duggee rek mu jàpp daal di julli. Wallahu alam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waa mbokk mi nga xamante ne mooy laaj ki nga xam ne dafa am soxna, Yàlla dogal diggante bi daal tas mook soxna si, waaye jëlaatul soxna si bi mu nekkee ci idda ba iddaam jeex. Léegi nag soxna si daal dem sëyi feneen. Bi mu sëyee feneen tamit, Yàlla dogalul tamit soxna si toog foofu, daal tasaat. Nee na léegi bi mu tasaatee, kon mu dellusiwaat ci ki nga xamante ni moo ko njëkkoon takk. Xam nga njëkkoon na ko fase benn fase. Léegi la muy laaj foofu, ndax fase boobu moo njëkkoon fase dañ koy compter benn fase, nga xamante ni ñaari fase moo ko dese, wala dañ koy compter zéro, nga xam day tàmbaliwaat ak moom? Ngir tontu ci tënk, dañuy wax ni naam, fase boobu dara du ko fa dindi. Maanaam même su fekkoon ni par exemple daf ko fase ñaari yoon sax, mu dem, bu ñëwaatee ñaari fase yooyu daf fay des. Kon bu ko fase waatee benn yoon rek, day matal li nga xamante ne mooy ñetti fase yi. Naam, fi nga xamante ni rek fa lay jeexit bi amee mooy su fekkoon ne fase na ko ñetti yoon, mu dem sëyi feneen ba ñëwaat, bu boobaa moom effectivement day delluwaat à zéro, comme ni Yàlla wax: hatta tankiha zawjan ghayra. Waaw, mooy ki nga xamante ne fase na ñetti yoon ba ka nga xamante ne moom la fase, mu dem ba jeexal iddaam, kooku dafa war dem daal di lan dem sëyi feneen ba pare, ci sëy boo xam ne nag nekkul li nga xam ne ay tappale li ñuy tuddee ay bareego, parce que loolu yonent bi ko tuddee at taysul mustaar, moom lu garaaw la. Waaw, nit ki tas, xam ne fase na jabaram ñetti yoon, dem feneen pour sëy fa, pour daal di génn sëy mën a ñëwaat fii, wala ku góor ki am nu def ay pexem ba keneen takku ngir bàyyi ko, loolu dafa xaram ci sharia. Amaa nag bu fekkee ni par exemple ki nga xam dafa takk jabar, Yàlla dogal ñoom ñu tas ñetti yoon, après mu dem sëy feneen, moo xam jëkkëram boobu mu dem sëy feneen daf ko fase wala dafa génn àdduna, mu ñëwaat nekkaat ak ki nga xam moom la njëkkoon nekkal, donte fase na ko ñetti yoon, boobaa fase yooyu dañ koy annuler, mu tàmbaliwaat à zéro. Amaa nag su fekkee loolu amul rek, fase na ko benn yoon wala ñaari yoon, bu demee sëy feneen, bu ñëwaatee tamit ci moom dañ koy compter ñaari fase yooyu, xamante ne booba benn koy dese su fekkee fase woon na ko ñaari yoon, su fekkee benn yoon la ko fase, ñaar dat koy dese, wa hakada. Naam, wallahu alam.